Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar. Ñu door ko ak nañ leen ko junjee woon, accident bu mitti wi nga xam ne nag moom moo rek daal di am ñetti doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken, 15 daal di ci am ay gaañu gaañu ci ñoom ñooñu ñàkk. Jàpp leen ne juróomi doomi aadama ya nag ci la jamono lottu nañu lool. Lu ni mel moom mooy bilan bu accident bi nga xam ne nag mi ngi am tey jii ci suba ci route nationale numéro 3, fa tolleeg fa nga xam ne nag moom moo di dendu di boobule accident. Li ko sabab, ñaari minibus ñoom ñoo rek daal di mbëkkante, ba tax na itam rek daal di jur jëye junni mel. Jàpp leen ba tey ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken ak ñi ci am ay gaañu gaañu, yóbbu nañ leen ca urgence bu hôpital bu Ourossogui. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo doon dawal yooyu leen ndaamaar ci la jamono itam ñu ngi ci loxo yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di enquêteurs yi. Daañ ci dikkaat accident bu ni mel ak suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo toogal Télévision Futurs Médias ca diwaan bu Matam ak lu ko wër, Ali Bandel ñoo lay wuyoo. Daañ ci dikkaat ci kanam tuuti lay doon. Aywa, ñu waxtaanee intersyndical bu secteur primaire bi. Ñoom itam ñoom ñooy sàkku ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk seen ab secteur mu daal di amal ab rek waxtaan, teg itam ab comité technique boo xamante ni nag dina saytu bu baax a baax lu soxal seen i ay revendication lu ñeel fonds commun yi ak itam secteur primaire bi, lu soxal li nga xam ne nag moom moo di indemnité de logement, ba ci sax li nga xam ne moom moo di ay ndàmpaay. Moom Mor Diouf moom moo yoroon seen kaddu, ñu teewlu ko.
Mutuelle de santé nag dafa nekk jumtukaay boo xamante ne dinañu permettre ñun travailleurs yi ñu mën a faju ci faju bu mucc ayib, ndaxte xam nañ ni bépp liggéeykat li ko yitteel mooy faju, faj njabootam. Looloo tax 2 fan yi consultant bi jumtu suñuy délégué yi nga xamante ne ñoo ñuy toogal ci département yi ci Sénégal yépp, ñu dajale fi lu war a mat ci 50 délégué jox na. Waaw, revendication yi ñu ngi ci am yaakaar, di ci am xel mu dal ni gouvernement bi, en tout cas bi ñu ñëwee ba tey, jaarale ko ci le ministre de la Fonction publique Olivier Boucal, daje nañ ak moom ñaari yoon, mu sàkku ci ñun ni wone tamit ni moom waxtaan ak dialogue moom la jiital. Kon ñu ngi koy ñaax pour que ñu woote ndaje. Ginnaaw bi ñu dajee ñaari yoon, ñu woote ndaje ci comité technique bi nga xamante ni mooy liggéey ci wàllu fonds commun yi nga xamante ni protocole d'accord bu ñu signé woon en 2022 pour ñu mën ko jëmmal, ndaxte travail yi soxla nañ ko. Indemnité de logement, muy ndàmpaay dëkkuwaay bi nga xamante ni secteur primaire bi dañ ko ci delloo ginnaaw tamit ba joxuñu ko ko. Loolu jàpp nañ ni gouvernement du Sénégal war na ci taxaw, entre autres indemnité.
Aywa mbokki, leneen ci loo xamante ni ma ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci Moustapha Diakhaté ak itam Adama Gaye wi nga xam ne daal nañ leen di déféré ca parquet ni ki tey jii ci suba. Opposant bi ak itam way taskatu xibaar wile ñu ngi leen di toppee lu soxal yëkkati ay kaddu yu warul, maanaam diffusion bu fausse nouvelle. Kenn ki xam nga ne ñu ngi ko nekkoon en garde à vue fa nga xam ne nag moom moo di ca division bu cybercriminalité, keneen ki ca dikk ginnaaw itam ay sorties médiatiques yoo xamante ni daal nañ koy amal ca Sen TV ak itam fa nga xam ne nag moom moo di ca 7 TV. Aywa, ñu waxtaanee lu soxal coowal suuf. Jàppale nag ASER ñu ngi koy tudd ci ab litige foncier fa nga xam ne nag moom moo di ca Kounoune, nekk ca commune bu Sangalkam. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fay yeewoo foofee, nee nañ seen ay hectares yoo xamante ni bëgg nañ koo jël nag fuuf te ay kayit yoo xamante ni wérul benn yoon. Tax na itam ñu bëgg a taxaw ci mbir mu ni mel. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan ay kaddu ka Baye Modou Gueye.
Surface bi dañ ko jënd depuis 2012, ñu moom ko, ñu bëri tabaxoon fii, am seen terrain, ay xale yoo xam ne ay jigéen ñoo xam ne vraiment dañ doon daa taaba pour ñu tabax seen kër. À la surprise générale, en dem ba 2020, ay nit jóge fële indi benn titre foncier boo xam ne kenn xamu ko, nee na 34 17, ñu ñoo lal ko fii. Ñun nag, comme Yàlla may na ñoo xam nañ ci affaire yoon, ñu def ci réquisition. Bu ñu defee réquisition ci foofu nag, or que ñoom état de droit dafa ne kii ne États-Unis, New York, Canada, lépp mu woon, ñu wane ko ci état de droit réel bi. État de droit bu ñu wane boobu tamit, ñu wane ko, ñu def réquisition, ñuy wax ne yii yëpp nekkul en connivence avec la famille Mohamed Diouf. Ñu xam ne duñu continuer ci angle boobu, day metti ci ñoom, ñu bàyyi 34 17, ñu génnee benn deuxième titre foncier mu 12 332. 18 332 bu ñu ko génnee, ñu laaj leen waat 18 332 fan la nekk, ñu ne boobu se trouve à Bambilor, te fii c'est Kounoune, ce qui montre c'est faux. Bu ñu xamee ne moom duñu demee ci yoon ba dañuy daanu, léegi ñu jënd génne ay tànk de négociation, ndax fii la jaar, fii la jaar, ñu ne ñu tax fu ñu taxaw. Ñoom ñu dem créer benn jugement boo xam ne ñu ne tribunal moo ko jugé. Tribunal bu ñu jugé, ñu wax ma ne war nañu jugement. Bu ñu wanee jugement bi, ñu cité quatre personnes. Quatre personnes bi, góor gi ci la bokk, mooy Matar Sène.
Matar Sène musul teew. Man vraiment je me demande ñun ban Sénégal lañ nekk. À la si ñu jóge foofu encore, ñu xam ne Omar Sow gaañoo na, le feu Omar Sow gaañoo na, ñu dem créer benn autorisation de lotir boo xam ne wóor na la ne Omar Sow ku dee mënu fee mu am justification. Ñu dem ñu ne Omar autorisation de lotir baa ngi nii. Ñun nag du ñu toog, du ñu tayal. Dem nañu, ñu dellu jaar sous préfecture, jaar Bambilor, jaar fu nekk. Gars yi ne autorisation de lotir c'est du faux. Ñoom ci boppam woon nañu ay affaires yoo xam ne pour ñoom ñu bàyyi terrain bi. Mais ñun lu ñu bëgg fii, nañ bàyyi suñu terrain, ñu dédommage nit si seen xaalis, lu ñuy jotaat nit yi, Sénégal dem kanam.
Mbokk yi, ñu waxtaanee wàllu njàng mi ak njàngale mi. Xam ngeen ne bés ñu jagleel daara yi daañu ko amal 28 fan ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Jëriñ ji ñu dénk wàllu woowee itam, moom Moustapha Mamba Guirassy, demoon na ca Medina Baye ngir rek daal di amal wàccaay ca boobu léegi bés. Naka noonu itam gis na ak ki nga xam ne moom moo di xalif général bi, daal dina koy wax lenn ci ay bëgg-bëgg yoo xamante ni tënku na ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Deme.
Président de la République, ci turu premier ministre ak gouvernement bi yëpp, ñëw nuyu si xalif bi, ziar ko. Mais avant ici am na yeneen xalif yoo xam ni seeti nañ leen ci ndigalu donc président de la République, ndax gëdd ak cër joo xam ni moom chef de l'État ak état bi jox na leen ko. Mu wax ñu nag ni puisque le 28 bis boo xam ni état daf ko jagleel daara yi, day baax ñu gën a renforcer légitimité bis boobu, ñi ko moom ñu ñëw tàggu si leen, sàkku ci ñoom ñaan. Moo tax même su dee bis bi ñëpp xam nañ ko, édition boo xam ne troisième édition, acteurs yëpp préparé wu nañu, mais lii di teggin, lii rafet mooy ñi ko moom ñu ñëw sukk tàllal sunu loxo pour ñu ñaanal chef de l'État, ñaanal état bi ci boppam ak ñaanal ministère bi ak troisième édition boobu ñu nar a organiser. Kon moo tax ñu ñëw fii. Fii nag moom bañ fi ñëw moom erreur bu doy waar la, ndaxte Medina Baye, Cheikhul Islam Abdoulaye Niass, fii ci réew mi ak islam ni ñu ko porté, daanaka drapeau islam macha Allah dañ ko téye, dañ ko yor. Kon ñëw tàggu leen, sàkku ñaan ci ñoom, alhamdulilah rabbil alamin. Liñ fi fekk nag moom dafa seddal xol, dalal xel, ñaanal nañu. Wante tamit nee na chef de l'État ak gouvernement bi démarche bi ñuy def nii mi ngi koy doog a gis, te jàpp na ni puisque ñu ngi ci yoon ji, alhamdulilah, ñaan nangu.
Waxtaane leneen mu ñeel daloo ko liggéeyuk barrage bu Diop Kounda Makka wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Lu ni mel, xam ngeen ne ba mu fàccee la mu indi woon ci ay lor bari na, bokk na ci dem ak dikk woo xamante ni nag tagga tembe woon na, tax na askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Pakaaw ak la ko wër bëggoon itam aw joyanti. Moom Boubacar Kunta, président bu comité wu réflexion pour le développement bu Pakaaw, ab mbégte képp dong la rek daal di am ci mbir mu ni mel. Ay kàddoom, Bakary Konté ak Xaali Jàmme ñoo ko taataan.
Te lu ñu fi indi ñun ak chef de village de Makka ak population Makka ak population Pakao yëpp mooy ñëw réceptionner liggéey bi nga xamante ne société Safieddine def na ko au niveau de ce barrage là à travers le projet que Ageroute lancé. Ñu indi fi équipe boo xamante ne mooy équipe Safieddine tamit. Ñoom tam bi ñu fi ñëwee, ñu taxaw temb liggéey ci rayante ba 10 jours yi rek ñu daal di livrer ñu tali bi. Donc maa ngi sant équipe boobu tamit si li nga xamante ne moom lañ def, mais di ci profiter di naan liggéey bi ñu def ni gaa yombal na dem ak dikk bi. Mais lu ñuy seetlu fii li mu laaj mooy beneen pont. Pont boobu nag bëgg nañu vraiment état du Sénégal balaa nawet mu daal di si jóg defal ñu ko. Bu pont bi daggee, pont bi nekk ci kanam bu daggee yàqu, loolu wax dëgg Yàlla dafay mel ne ñun bokkuñu si état. Parce que fi ñu taxaw ni boo ko xoolee, pêche mën nañ ko fi def, agriculture mën nañ ko fi def, tourisme mën nañ ko fi def. Boo xoolee nature bi nu mu mel, xam nga ni fii li mu mun a développer bari na lool. Waaye boo gisee mënul nekk mooy am ñu tali bu baax, am ñu yoon bu baax, dem ak dikk bi c'est très compliqué. Je pense que état du Sénégal loolu dina ci bàyyi xel te dinañ ko defaral balaa ñuy dugg si beneen nawet. Moo tax ñu ne ñun ñuy ñaan état du Sénégal mu contacter Safieddine nga xamante ne def na étude bi yëpp, mu xool nu mu mun a gën a gaawee defaral ñu pont bi nga xamante ne mooy gën a dalal suñu xel.
Aywa, suñu équipe ca diwaan bu Linguère, ñoom ñooñu nag ñoom ñooñuy xamleek ca yéen Jolof, ab village la boo xamante ni nag ma nga nekk ca commune bu Boulal. Foofee xam ngeen ne lu soxal itam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul gane woon na fa 7 fan ci weeru mai atum 1907. Foofee itam dund na fa ba 1912. Lu bëri itam ci ay xew-xew xewoon na fa wala boog jot na fa am. Foofee la daje ak ki nga xam ne nag moom moo di soxna Mariama Diop, di wayjur ci Cheikh Issa Diène, ak itam soxna Fati Issa Diop, di wayjur ci ki nga xam ne nag moom moo di maam Thierno Ibrahim Ndamal Daaru. Foofee dañu fay dikkaat. Xam ngeen ne ñu ngi waajtal waajtaay ak bés bu am solo di rek jàng yu ñu fay amal. Askan wa fay yeewoo itam amal nañ ci aw prox ndoll waxtaane seeni ay jafe-jafe. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Jolof di dëkk bu am taarix lool ci yoonu murit. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fii la nekkoon résidence surveillée gannaaw bi mu ko jëlee Mauritanie ci atum 1907.
Bi fi ñëwee, ñu tëral ay charte ci ñi ko fi war a fekk si. Ñu jël ay soldaar war a leen fas ne leen ku ngeen gis te amul autorisation bi, am ngeen droit rey ko. Doon dëkk boo xam ne bi ko fi tubaab bi indee nag, gis nañ ne defaru gi gaaw na, ndax nitu tasawuf day soxla fu wéet, fu du bari bruit, foo xam ne fii dem fa yombut. Fi ñu indi sëñ bi ndekk mooy fi ko gënal. Mu tàmbali fee defar ay mag. Tubaab yi nag ci lañ leen jotaat benn rapport boo xam ne labbe bi fi ñëwoon, ñu yónni ko ci sëñ bi. Mais lim informé tubaab yi mooy xamal leen ne leen yi ka ngeen bàyyi fee kenn ngeen fa yóbboon dana defar ay téeméeri moroomam bu ngeen ko fa bàyyee.
Bi mu fi nekkee ab diir la ko fi soxna Faati Issa Diop di wayjuru maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daaru ak soxna Mariama Diop di wayjuru Cheikh Issa Diène fii lañ ko fekk ba mu jébbal leen fi suñu borom.
Bind nañu ab leetar, am nuñ ca def wax ne sëriñ bi moom wàcc na liggéey. Maam Faati Issa daal ne ko nag nee na moom muy dugal ci bàmmeel te man maa ngi dund te moom lu wax dana ko def. Bàyyi boo ngeen daal te xam ne sëñ bi dana dellu si. Bi mu ñëwee am fi 15 jours, wopp dal ko moom soxna Faati Issa, mu faatu le 27 décembre 1907, bisub àjjuma. Bi ñu julee tàkkusaan ma noppi, sëñ bi génne ci jàkk ji, lañ indi soxna si tëral ko, sëñ bi jullee ko daal koy denc. Ñu ko dencee ba noppi, mu wax ni lii tey laa ko njëkk a def, tey laa ko mujj a def.
Jëmm jooju nga xamante ne mooy soxna Mariama, ndax moom sama borom da ko boole ci jigéeni saalihiin yi. Ndax li ma jàpp mooy bu fekkente woon soxna si Sëñ Tuubaa indi ko fi woon faneen fu mu nekk it, ñun foofu la ñuy topp. Waaye indi gi mu ko indi fii ci Sëñ Tuubaa, indi gi mu ko indi fii ci Thiéyène moo tax ñu koy topp si.
Ñuy waajal seenu màggal, Ceyeen Jolof manqué lu bari lool.
Bari na ci ñu fi bëgg a ñëw, waaye yoonu naqare wi tax na duñ mën a ñëw. Ñu bëgg ko ñu ci dimbali bu baax. Mu lu mel ni courant bi itam, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ko ñu dimbali lool, ndax ab dëkk bu amul courant, xëy na yenn yenn la nga xamante ni si moom la ñu war a liggéey dëgg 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 du ko am. Bëgg nañ buñ sañoon mu am hôpital bu mag boo xamante nit ñi dañ ci mën a fajoo. Comme lu mel ni surtout bi dafa ndaw ci dëkk bi, dafa ndaw ci dëkk bi trop, ndaxte boo ko duyoon, boo xëyoon tey duy ko ba mu fees, balaa ngoon mu jeex.
Ci Ceyeen Jolof gi la Xaadimu Rasool bàyyeekoo ci atum 1912 dem installé wu fële ca Njaareem. Ba léegi ca Ceyeen, jumaa ji ak teen bi ak barab bi ñu denc soxna Mariama Diop ak soxna Faati Issa Diop, fu ne la nit di bàyyeekoo di ko siyaare.
Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Moustapha Ndiaye. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen lu soxal wàllug tàggat yaram mu ñeel mbirum basket. Xam ngeen ne ni ki démb ki nga xam ne nag moom moo di sélectionneur bu gaynde yi, moom coach Ngagne Desagana Diop, daal nay rek ñaawlu bu baax a baax yenn ci aw nekkin woo xamante ni nag daañu ko nekk bu ñuy amal regroupement wala bokk bu ñuy waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di tanière wi. Naka noonu itam mi ngi bëgg gouvernement bu Sénégal daal di jël ay dogal ci yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund, ñu daal di ci indi ay saafara. Mamadou Ndiaye.
Sélectionneur équipe nationale yu basket yi, seen ay kaddu daanaka mi ngi méngoo. Gannaaw Abdourahmane Ndiaye Adidas ci 2019, kii di Boniface Ndong ci atum 2022, Ngagne Desagana Diop démb ci bu match Sénégal bi jeexee ci éliminatoire Afro basket bi, yëkkati na ay kaddu xamale ko ñi yor basket bi, maanaam ñu joyanti seen doxalin. Bu ñu ko moyul, moom ci boppam dina jaar fi ñeneen moromam yi jaaroon, mooy tekki ndombal tànkam.
Problème mu billet lañu amoon bi ñuy ñëw fii. Billet yi, joueurs yi jotuñu seen billet ba veille bi avant ñuy njegg si. Loolu c'est pas normal. Ma du ma coach bi def, du ma coach équipe boo xam ne noonu lay kiiwee, du ma ko def. Xam nga, dama bëggoon wax lii pour ñëpp xam problème yi am si équipe bi. Yu ñëw ba fii dem hôtel, mënuñu dugg hôtel. Am na joueurs yi yegg si toog fa bu midi à 20 heures, mënuñu dugg hôtel parce que fay ñu hôtel yi. Xam nga, maa ne joueurs yi bu ma wax avant tournoi bi dañuy concentré wu gagné suñuy trois matchs. Bu ma ko wax avant match yi, Les joueurs yi sont pas contents du tout, parce que c'est pas normal. Ñu duñu équipe bu koñ, da ngay dugg fi ay dimanche nga dem football nii yooyu. Ñu nekk ñu équipe nationale, affaire c'est professionnel. Xam nga, bu fekkee ñoom mënuñu def loolu, te du fédération, xam naa bu fekkee ñoom mënuñu def financement bu ñu war a def, man équipe bi nañ ko jël jox ko keneen, parce que man awma temps bu may perdre.
Basketu Sénégal ba tey fi mu ne nekk ci ay jafe-jafe, moo tax it yenn journalistes yi rafetlu kaddu ki nga xamante ni mooy sélectionneur bi di Ngagne Desagana Diop ci moment bi mu ko yëkkatee, ndaxte dafa bàyyi ba Sénégal joué ñetti matcham yi am ñetti ndam, daal di yëkkati kaddu yi jëmale ko ci autorité yi.
Il faut saluer le fait que mu toog xaar ba fin bi, fin au tournoi bi, mu doog koo wax. Ça, c'est respecter les joueurs, respecter les autorités, respecter aussi la fédération. Aucun moment sentir ñu benn joueur bu toog naan la je suis pas bien. On l'a pas senti. Donc on l'a senti que vers la fin. Les gens devraient saisir occasion bi nii et mieux professionnaliser les regroupements de l'équipe nationale. Maintenant, c'est pas évident souvent, mais on peut au moins faire mieux, parce que les autres sélections font la même chose, c'est-à-dire yónnee ay billets à temps et puis def planning bi à temps, parce que souvent dinañ ko jot.
Ci ñaareelu fenêtre bi, Sénégal daal di enchaîner ñetti ndam, daanaka assuré qualification, donte des na beneen boo nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci mois de février bi ñu jëm ngir rek mottali qualification Afrobasket bi ñu jàpp ci Angola ci atum 2025.
2025. Mamadou Ndiaye, ñu sant ko bu baax a baax, waaye jàppal ne nag gaynde yi nag daal nañu tëj ràpp li nga xam ne moom moo di seen ak premier tour jëm ci groupe C bi mu tënku ci éliminatoire bu Afrobasket 2025. Score bi nag nii la daal di tëree, 3 bal ci dara bu ñu ko méngalee, moom mooy 87 83 suñu diggante ak Cameroun démb ca fa nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di joueurs yi, mbégte la ñu ci am ne faaw ñu gën a làbbali, gën a am taxawaay ci tundu Afrique. Ñu teewlu seen ay kàddu.
Yéen ñëpp xam ngeen ni dañu pertoon contre ñoom Nigéria si pré-qualification Jeux olympiques yi quoi, te digéré wuñu woon défaite boobu noonu, parce que après digéré wuñ ko woon. Après looloo tax ñu joxe lépp pour gagner leen fii tey suñu dëkk. Bilan si ñetti match yi, mën nañu wax ni coach bi.
Fois dellu gën a defar waa, gën a amélioré, gën a liggéey, comme ça boo ñëwee yéen i tamit daal di koy def comme ni ñu ko defee waat.
Sur le plan personnel, ban bilan nga tiré, Moustapha? Xam nga.
Ma ni juste damay dellu dem continuer liggéey, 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 liggéey du doy moom, liggéey toujours.
Merci beaucoup.
Dañoo boole rek doon benn.
Aywa mbokk yi, ginnaaw wàllug basketball, ñu àddu ci li ñeel làmb gi. Xam ngeen ne ni ki démb moo doonoon combat royal bi doxoon ci diggante Siteu ak itam Modou Lo. Moom Modou Lo am ndam ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di Siteu, ginnaaw dogal woo xamante ni arbitre bi daal dina ko jël. Ñu taxaw temb ci li nga xam ne nag moom moo di carrière Modou Lo, fan la jëm ak itam lan moom moo koy xaar ginnaaw itam bi mu daanee ki nga xam ne nag moom moo di Siteu, wala bokk bi mu amee ndam ci kaw Siteu. Ki di Malick Thiandoum, nekk way taskatu xibaar fii ci ñun, ak itam Iba Kane borom Lutte TV, ñoom itam ku ci nekk daal dina ci yëkkati ay kaddu. Alioune Dissa Prera.
Tapha Tine, Balla Gaye ak ki nga xam ne sax moom mooy Sa Thiès mën nañoo bëre ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Loolu mooy gis-gisu journaliste sportif bi di Iba Kane ginnaaw combat bi amoon démb diggante Modou Lo ak Siteu.
Modou Lo nag adversaire am, je pense qu'il a une palette d'adversaires. Je pense que son premier potentiel adversaire fu mu nekk nii si jamono ji, yaakaar naa Tapha Tine war na ko mun a laale ak Tapha Tine, parce que combat am ak Tapha Tine dañ ko doon xaar. Yàlla def ne Tapha Tine dem bëri ak Balla Gaye daanu foofu, moom mu dem jëli Siteu. Mais je pense que Tapha Tine, Balla, Modou Lo, c'est un combat potentiel, c'est un adversaire de taille boo xam ne ñaari mbër yi war nañu mën a laale. C'est parce que Tapha Tine li mu def jamono yële balaa Balla Gaye di ko naan, il avait toutes les chances, toutes les cartes en main pour bëri ak Modou Lo, mais Modou Lo au dernier moment ne déclaré blessure, mu Tapha Tine dem jëli Balla, moom mu dem jëli ki nga xam ne Siteu. Mais je pense que Tapha Tine, c'est un adversaire potentiel bi nga xam ne moom mooy Modou Lo.
Pour Malick Thiandoum moom, ginnaaw Sa Thiès bi nga xam ne moom moo samp démb, Reug Reug ak Issa Pouye mën nañ doon ay adversaires yu baax pour ki nga xam ne moom mooy le.
Modou Lo, man jàpp naa ni combat bi nga xam ne moom moo gën a logique et moom moo gën a tey am solo ci Modou Lo mooy mu bëre ak Reug Reug bi nga xam ne champion du monde la. Donc le roi des arènes face au champion du monde de MMA, loolu combat la bu nga xam ne ku ko tëgg di nga am combat bu neex. Sa Thiès samp na démb diggante Sa Thiès Ak Modou Lo également, combat la bu nga xam ne war na mën a logique ci biir arène bi.
Waaye ginnaaw victoire bi nga xam ne moom la Modou Lo am ci Siteu, Malick Thiandoum jàpp na ne ñu tëggaat combat bi dina nekk clarification ci ñaari mbër yi.
Dina mën a tax sax ñag ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo wàlluk làmb gën a am lerte ci combat boobee nga xam ne daal nay dox diggante Modou Lo ak itam Siteu. Mbokk yi, ñu addu ci leneen muy li gën a fës ci li yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Samuel Sarr ma ca loxo yoon, bari na ay yéenekaay yu xëy di ñu wax la ko fa yóbbu. Bokk ci ñoom journal L'As mi ñuy wax ne moom Samuel Sarr keroog àjjuma ci ngoon ca la ñu ko teg loxo ci aéroport Diass, fekk mu tukki woon bay ñibbisi. Ba mu wàccee ci avion bi ca la ko gendarme yu section recherche yi jàpp. Li ko waral mooy porte plainte goog importateur ceeb bi di Moustapha Ndiaye porté woon na ko plainte. Journal bi dem ti ba dañu xamal ne it am na ay xibaar yu leen wax ne li tax ñu porté woon ko plainte moom Samuel Sarr mooy dañoo bëgg pousser l'homme des affaires bii di Arona Dia ngir mu retiré wu ci société bii di West Africa Energy. Moo fay actionnaire majoritaire, waaye dafa am ñu bëgg mu retiré wu ca, bàyyi investisseur étranger yi ñu doxal. 8 milliards yi ñuy wax ne moom la ñu koy toppee moom Samuel Sarr la si ne kay nee nañu am na ay xibaar yu koy wedd, nee nañu matu ko, 2 milliards la. L'Observateur mel ne ko naan ak lu mu ci mën di doon, moom Samuel Ahmed Sarr mi ngi ci jalti jalti gu rëy diggam ak yoon. Papa Toby Gaye mi directeur général bu Senelec, L'Observateur nee nañu moom it warees na koo déglu ci mbir mi. Journal bi mi ngi ñuy xibaar it ay plainte ñuy def jëmee ko ci kii di Maxasi Abdoulaye Dieng mi jiite Sénico ak Tahirou Mbaye, représentant bu cabinet Mazars. Source nañu plainte contre plainte la, ndax Moustapha Ndiaye plainte na Samuel Sarr, waaye Samuel Sarr moom it porté na ko plainte. Plainte bu ca nekk ak li ca nekk mi ngi ci Source A. Société boobee ñu bokk ñu naan ko West Africa Energy, Libération mi ngi ñu wax ne dëmmante gu mettee fa am ci seen biir, guerre totale moo fa am. Fa mu am di ca West Africa Energy, dib société bu yëngu ci wàllu gaz. La fa xew temps yi tax na Le Quotidien gis ne gaz ba sol nam ndox. Ñu dox dem ci journal L'Info mi xëy ak ñun ci ndaje mi premier ministre Ousmane Sonko woote woon, dajale woon ca député yu Pastef yi war a bokk ci Assemblée nationale bii di ñëw. Yéen kay bi nañu moom premier ministre Ousmane Sonko wax na leen fa li ñuy xaar ci député, sàkku na ci ñoom it ñu liggéey liggéey bu mucc ayib ngir réew mi mën a fier ci ñoom. Nee na leen na ngeen xam ne mandat bi ci ñaari ponk lañ ko tënk, mu di jëf ak coppite yu wér, maanaam action ak changement véritable ngir réew mi. Réew mi Quotidien këf wax ji ba bind ci xëtam mu njëkk ne Sonko diggéen ab Assemblée nationale new look, mu dim penc mu nar a wuute lool ak yi ñu xamoon. Ci xët mu njëkk L'Observateur, moom premier ministre Ousmane Sonko ba tey mu fay xamle ne danañu accélérer mbiri ngir lii di loi finance initiale ñu woote ko ci Assemblée nationale laata 31 décembre 2024. L'Observateur nañu kon nag kuy bu sonti ci président de la République mu jàpp alxames ji di ñëw ngir ñu installé ci Assemblée nationale bu bees bi. Soleil national di ñu leeral ni ñu ko war a doxalee bu ñu demoon tey ba war koo taxawal, ni ñu installé Assemblée nationale bi, ni ñuy fale ki ko war a jiite, commission ya fa war am nañ leen di sampe, ba ci budget yañ fa war a woote. Ñi ko war a woote mu di député yi war a bokk ci 15e législature bi. Journal Les Échos ñoom la xëyee ba di ñu wax ne député yu góor yi ñoo ca nar a ëpp député jigéen ñi, ndax député yu góor yi war a bokk ci 15e législature bi toll nañu ci 97 député, député yu jigéen ñi toll ci 68 député. Ñi ëpp ci député yi nag ay jàngalekat lañu, toll nañu ci 27%. Député yi nga xam ne entrepreneur lañu topp ci ak 22%. Anne Marie Yacine Tine bu Pastef, Les Échos ne nañu moo nar a doon député bi gën a doon xale ci Assemblée nationale, ndax 26 ans la am. Ki nar a mag ci député yi mooy Alla Kane, ndax moom mi ngi ci 87 at, 87 ans, macha Allah. Yaa Allah, fu ñu jëm ak mbalit mi ci dëkk bi? Ndax journal Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk réeroo gu am ci diggante ankati mbalit yi ci réew mi, mu di concessionnaire nettoiement yi ak kilifa yi ci réew mi. 10 milliards ak 8 la concessionnaire nettoiement yi di topp autorité yi ba tax ñu gaare seeni camion toog jàpp seen njàmbur. Li mu jur nag muy dëkk bu fees dell ak mbalit daanaka 5 fan ci bésub tey bi. Bés bi ñu jagleel daara di Journée nationale des daara, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne alxames ji di ñëw la, 28 ci weeru novembre ca Dakar Arena, muy doon ci teewaayu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi nañu ngir waajal bés bu am solo boobee ci daara ci réew mi moo tax ministre bi ñu dénk Éducation nationale di Moustapha Guirassy soloon aw dàllam demoon ci këri diine yi ci réew mi ngir doon waxtaan ak xalifa général yi ci bés bi ak yéene ji état bu Sénégal am ngir lu gën a ñoŋal nekkino daara ci réew mi. Yéenekaay bi duñu xamal ne ba mu demee ca Tiwaawan gisee na fa ak Serigne Babacar Sy Dabakh, mu dem ci Medina Baye gise fa ak xalifa ba di Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ba mu demee ca Touba, moom Moustapha Guirassy gise na fa ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi nañu kilifa gum ci dem rafetlu nga jéego yi, boole ci git ñaanal ko, ñaanal président Diomaye, ñaanal ab premier ministre am Ousmane Sonko ngir naataange ci Sénégal gi ñu tëye. Modou Lo mi tëye ndombal tànk roi des arènes ma nga mu tëye ba léegi. Public yéen kay moo ko bind ba dañuy wax ne lamb ji woon démb ci diggante Modou Lo ak Siteu, Modou Lo mu mujjee gagné combat bi ndax avertissement yu bari yu Siteu am. Moom Siteu nee na nag dafay recours ndax àndul ca victoire bi ñu jox Modou Lo. Les Échos nañu donte Modou Lo tëyewaat na ndombal tànk roi des arènes ba mu dëgër, waaye nag tarkindaa di Siteu taxul mu ñaaw ci xare bi benn yoon.
Jaajëfal ko bu baax a baax, félicité leen ñoom ñaari mbër yëpp, Mamadou Ndiaye, Mamadou Mohamed, ñu jaajëfal la, jaajëfal mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon teewlu. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen daje 19h30 lay doon ak 20h. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 dinaa fi teew ci seen émission Info Matin. Léegi léegi wéy leen des ak suñu ay programme Midi Plus day wéy ak Pape Cheikh.